Daje bi nag mooy dañu waroon a def dox doxu ñaxtu. Dox boobule li ko sabab mooy jafe-jafe bi am ci baykat, dafa rawati at yii mu piir ren. Mooy lan? Gis nañu lu ñu mësul gis ci jiwu bon ak qualité wu suuf ak ki quantité am. Gerte bu baax moom amul. Ñu ne déetawaay, ñu dégg ne engrais amul te gisuñu ko. Ñu dégg lool lu waroo ak li am, mu metti lool. Engrais daan jar ci ñun 9000 ba jàpp 11 000, ñu jékki ba ren ñu koy amee 17 500, maanaam 4500 njëgu ceeb saako, njëgu saako ceeb ci ñun. Mu doon nag lu metti te sax gis ko jafe woon. Ñu gis fii ay engrais yoo xam ne suuf la def bu bari, suñu ndaw wane ko dëkk bii ci Cissé, am na ñu fi teew. Bi ñu gëstoo ñu ne xamuñu ko ko jaay, camion la jël daw na ak lu mel noonu. Loolu warta am ci am réew. Te saako ba mu ko def saako wu UCS la, Île de Rama ak lu mën a xew, war nañ indi leeral ci loolu. Ñu ne nag ay la yéwén, comme gis na jafe-jafe yi bari na, amul benn nit buñ dégg na mu ngi wax ci lu jëm ci mbay mi pour dimbala baykat yi ku dul Aar Sunu Moomeel. Bind nañu jox kilifa yi, toog nañu di yee suñu bopp ñun en tant que baykat, waaye di ci dugal sax ay nitu nguur pour ñu xam façon bu ne def nañu ko. Ñu ne daal ay la yéwén nag gaay yi, mars rek moo des fu mu ne. Ci la ñu nag ci réewum yoon lañ nekk, duñ jéggilu yoon, yoon rek la ñuy def. Ñu bind mbind moo xam ne xëy la yéwén, ku ko liir da ngay xam ne kii ki ko bind xam na lu muy def. Preuve yaa ngi fii. Ba sax ñu bind ñun leeral ci biir demande yi kani article 8, 9 ak 10. 10 bi ñun la, suñu responsabilité ci bu ñuy def marche. 8 bi ak 9 bi ñoom la, ci kilifa ci gox boo mën a nekk, ci nit ñi seen àq ak seen yelleef. Loolu yëpp mu jël ko salfaañe ko. Métit bi nag du sax ne dañoo bañal rek marché bi, malgré engrais bi dafa métti, jafe-jafe baykat di dund dafa métti, waaye li gën a métti mooy autorité bu nekk ci gox di bunnu xatal ay nit. Bu fekkee da ngaa nekk ci gox, ku xamul da nga ko war a xamal, ku juum da nga ko war a orienté, ku matul da nga ko war a matal. Ñuy wax nag ne président de la République, ministre de l'Intérieur nañu jël seen matukaay, parce que am na ñoo xam ne yeyewuñu, waruñu doon ab booy sax, ñu baal ma, parce que ab booy la ci administration Sénégal, waxuma la ak di doon lu toll ne sous-préfet. Te nag amul lu mënta créer ci gox bii fu mu ne, parce que moo ko wax, respecté wul kenn, faalewul kenn. Ñu ngi am yaakaar ne nag suñuy kilifa yi, su fekkee am defar moo leen tax a jóg, lii suñu àq ak suñu yelleef danañ ñu ko jox, waaye kii danañ ko fi jëlee ci lu gaaw. Ay taalibe lañu, moo tax mu yàpp ñu, parce que nee na nawlawul ku jàng diine. Effectivement du moom la ñuy jàmmaar loolu, waaye lii nga xam ne moo ñu naqare di jiw wi, di engrais bi amul, képp ku koy kale ñu am ak yow affaire. Li waral réunion bi, waxtaanaat, defaruwaat, suba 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 ñu yóbbuwaat suñu demande, jàpp bés boo xam ne dara du ko dindi. Lépp lu mu war nag lëkkaloo ak international, dañ leen di interpeller déjà, national et international, RADDHO, Amnesty Africa, xawma ñëpp danañ lëkkaloo ak ñoom. Te bu fekkee ne am na leneen lu muy jéem a essayer bañaat, Maabo ci buntu arrondissement ba la Aar Sunu Moomeel di defee ñaxtu bi.